Auzubillahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu continuer yéen ci risaala bi. Tey ñu ngi ci miraasu maam mu jigéen. Mu ni wattarisu dana donn aljaddatu maam mu jigéen. Maam mu jigéen ma nga xam ne lil ummi ci wàllu ndey la sudus faqat. Waaw, maam mu jigéen ci wàllu ndey dana doon sudus, waaye maam mu jigéen moom donoom du sensé, moom sudus rek. Dégg nga, bu doon maam mu góor moom moo bare ay façon, moom juróom-ñaari façon dana ko donne. Waaw, waaye maam mu jigéen moom sudus kese pare na ci. Moo tax mu ne wattarisu dana doon aljadatu maam mu jigéen allati maam ma nga xam ne lu ummi ci wàllu ndey sudus sudus faqat. Ndax nee na ñëw na ci Muwatta Malik annahu sallallahu alayhi wa sallam ahtaaha as-sudus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donaloon na maam mu jigéen sudus. Wa kasaalika nekk noonu itam maamu jigéen ma nga xam ni, maamu jigéen ma nga xam ne loolu nga fi nattale. Wa kasaalika nekk noonu maamu jigéen ma nga xam ne allati ma nga xam ne lil abi ci wàllu baay moom itam dana doon sudus. Lu tax? Ñoo ngi ko xiyaas ci maam mu jigéen ci wàllu ndey. Waaw, bële sax na ci sunna bi ñu xiyaas ko ci maam mu jigéen ci wàllu ndey. Dégg nga, moo tax mu ne waka saale ka nekk noonu aljadatu maam alati ma nga xam ne lil abi ci wàllu baay moom itam maam mu jigéen ci wàllu baay moom it tarif dana doon al sudus sudus xiyaasan ala lati lil ummi. Mu ni waaw, fa in ijtamaha, fa in ijtamahta, waaw, ndeem daje nañu, fa in ijtamahta ndeem daje nañu maam mu jigéen ci wàllu ndey ak maam mu góor, maam mu jigéen ci wàllu baay. Ñaari maam yu jigéen ñoo daje ci ku ñu war a doon, seen sët bu ñu war a doon. Moo tax mu ne fa in ijtamahta ndeem daje nañ ñaari maam yi, maam mu jigéen ci wàllu ndey ak maam mu jigéen ci wàllu baay. Bu boobaa nag fa sudus sudus ba baynahuma nekk na seen diggante nisfaani, ñu def ko ñaari xaaj. Waaw, ku ci na jël benn, waaye benn sudus bi moom du romb. Ñaari maam yi dañ leen di jox sudus bi ñu séddoo ko. Ñu ni naa faaw dañ leen di jox sudus bi ñu séddoo ko. Mu ne ilaan takkoona ndare boo nekk na allati maam ma nga xam ni lil ummi ci wàllu ndey la axrabu moo gën a jegeñ bi darajatin ci daraja, niki maam mu jigéen ci wàllu ndey ak mamaat mu jigéen ci wàllu baay. Mamaat, waaw, bu dee ci ñun Saalum Saalum ñoom mamataar la ñu wax. Mamataar, mamaat mooy mamataar ci loxotu Saalum Saalum. Moo tax ma ne ilaan takkoona ndare boo nekk na allati maam ma nga xam ne lu ummi ñel na wàllu ndey aqraba di gën a jëriñ bi darajatin ci daraja, moo gën a jege aji dee ji niki maam la ak mamaat. Kon fa takkoon dana nekk moom maam moomu gën a jege awlaa di gën a yey bihi ci sudus ba. Lu tax? Ndax moo gën a jege. Ti kat li annaha niki moom kat alati mooy maam mi nga xam ni rot na fiyaa ci moom anassu yax, moom la ñuy yaxal. Xam nga bële dañ koo xiyaas, bi moom la ñu yaxal. Maam mi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seddoon sudus, bële ñu xiyaas ko ci male. Dégg nga, moo tax mu ne li annaha niki moom maam mu jigéen moomu ci wàllu ndey alati mooy mi nga xam ne rot na ci moom fiyaa ci moom anassu yax. Mu ne wa in kaana ndem nekk na nag alati maam ma nga xam lil abbi ci wàllu baay la aqrabahuma di gën a jegeñ, maam ci wàllu baay moo gën a jegeñ. Bu boobaa nag fa sudus sudus ba baynahuma nekk na seen diggante. Waaw, maamu jigéen ci wàllu ndey su gënee jege ak mamaat ci wàllu mamaat ci wàllu baay, kon maamu jigéen jël ko ndax moom la ñu yaxal. Waaw, waaw, su maam mu jigéen ci wàllu baay gënee jegeñ nag, maam mu jigéen ci wàllu baay ak mamaat ci wàllu ndey, su boobaa ñu bokkaale ko ndax bële mooy nas. Dégg nga li ma wax de?
Wàllu ndey bi mooy nas.
Waaw, mooy nasu dëgg moom wax moom la yent bi dana doon. Waaw, dégg nga, moo tax mu ni boobaa aw li ummi, dégg nga, su boobaa fa sudus sud baynahuma nisfayni, dégg nga, loolu la ci teg de. Moo tax mu ni ila an yàkko ila an takkoon ndare boo nekk ne alati maam ma nga xam ne lu ummi ci wàllu ndey aqraba di gën a jegeñ bi daraja te ci daraja. Su boobaa de fa takkoon dana nekk awlaa di gën a bii ci moom ndax moo gën a jege. Li an na niki moom damaa delluwaat de. Dégg nga, Moo tax mun li an naa ni ko alati mooy warada fi nas wa in kaan dem nekk na moom. Waaw, foofu la ñuy dale. Wa in kaan dem nekk na alati ma nga xam ne labbi ci wàllu baay axrabahu ma di gën a jege, kon fa sudu bay na maa nekk na seen digg nes fay ni di genn wàll ñu séddoo ko. Su fekkee maam ci wàllu baay moo gën a jege maam ci wàllu ndey, ba tey ñu séddoo ko ndax bale mooy nas. Waaye su maam mu jigéen ci wàllu ndey gënoon jege, moom mooy jël sudus bi.
Jël suuf.
Bu ñu tolloo ñu jël sudus bi. Bu gënee jege jël ko, bu gënee jege jël ko moom dong, dégg nga.
Bu gën a jege, bu gën a sore, bu gën a sore
Bu gënee sore bokkaale.
ñu séddoo ko.
Waaw, ndax moom mooy nas. Moo tax mu ne fa sudus bay no maa nes fay ne nekk leen ak genn wàlla. Wala yari su du doona nag inda Malik ci fas imaamu Malik rahimahullahu, yal na ko Yàlla gërëm, ak sara lu gën a bare min jaddatay ni ci ñaari maam. Ma imaamu Malik moom doon na masabam doonal ñaari maam moo ci la yam, maanaam maam ak mamaat, waaye mamaataat du doon, dégg nga, ci masabu Malik. Moo tax mu ne wala yare su du doon inda imaamina Malik fas imaam Malik rahimahullahu ak sara lu gën a bare min jaddatay ni ci ñaari maam. Ñaar ñooñu nag ummul abbi mooy ndey baay, wa ummil ummi ak ndey ndey, wa ummahaatihima ak seeni ndey, mooy maam ak mamaat, foofu la yem. Waaye mamaataat du doon, comprendre nga, dégg nga. Moo tax mu ne ak sara lu gën a bare min jàddatay ni, jàddatay ni moom yooyu nag ummul abbi mooy ndeyu baay, wa ummul ummi ak ndeyu ndey, wa ummahaatihima ak seeni ndey ñoom buñ fa newul. Ndey baay ndew fi, ndey day new fi, kon seen ndey ya te mooy mamaat ya ñoom ñooy doon ñu taxaw seen taxawaay, dégg nga. Mu ne wayaskuru def na tudd, ah, wala nga ni tuddeef na ci riwaaya boo xam ne jëlee nañ ko an Zayd Ibnu Sabit radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Zayd Ibnu Sabit moo doon secrétaire wahyu bi, moom ci ñi gënoon dégg miraas ci saaba yi ci la bokkoon. Zayd Ibnu Sabit, waaw, moo doon secrétaire ci wahyu bi ci la bokkoon. Zayd Ibnu Sabit radiyallahu anhu annahu ni ki moom Zayd ku déggoon miraas la, moom moo gënoon afraduhum Zayd Ibnu Sabit moo leen gën a dégg miraas. Annahu ni ki moom Zayd warasa doonaloon na salaasa jadaat ñetti maam, mooy doonaloon maam ak mamaat ak mamaataat. Moom jële nañ riwaaya bu ci moom ndeta. Moo tax mu ne wayis ko tuddee na ci benn riwaaya bu wax ne mu ñu jële ko ci Zayd Ibnu Sabit, yal na ko Yàlla gërëm, annahu ni ki moom Zayd warasa doonaloon na salaasa jadaat ñetti maam, waahidatun benn min xibalil ummi ci wàllu ndey, te moom mooy ndeyu ndey, wa zintayni ak ñaar min xibalil abbi ci wàllu baay, doonaloon na ñetti maam, dégg nga. Idaahuma kenn ci ñoom ñaar, ah, ummul abbi mooy ndeyu baay, beneen ba Ummu abbil abbi mooy ndeyu baayu baay. Walam yax fas wattu wuñu nag, ah, anil xulafaa yi ci jële ci xulafaa u raasidiina al arbaha mooy Abubakar, Omar, Osman, Aliyin radiyallahu anhum, yal na Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Tawriisu aksara min jaddatayni donal lu ëpp ñaari maam. Waaw, ñaari maam daal ci la ñuy doona yam ci xulafaa u raasidoona. Waaye dégg nga ne toxal nañ ci Zayd ibn Saabit moom donaloon na ñetti maam, lu mat ñetti maam. Moo tax mu ne jëlee nañ tawriisu aksara min jaddatayni. Dégg nga imaam Maalik moom mu ni masabam donal ñaari maam ci la yam. Moo tax mu tawriisu aksara min jaddatayni, ah, mu daal di toxu nag, daal di ñëw ci ndono maamu góor.
Zayd ibn Sabit moo Imam Malik kan moo jiitu?
Moom ci saaba yi la bokk. Imaam Maalik taabi la.
Taabi la, d'accord.
Waa de taabi Waaw, Zayd ibn Saabit moom ci saaba yi la bokk, moom saabi yi la.
Ci jamonoy yonent bi la. Saabi, d'accord.
Waaw, xam nga saabi yi dañoo bare. Boo demee ci imaam Suyuti yu ci alfiyam ba tudd na ci 100,000 saaba ak 20,000. Waaw, Medina rek wax nañ ni denc nañ fa lu ëpp 10,000 saaba. Saaba yi nga xam ne fes nañu nag, mais ñi gëm yonent bi yëpp da jamono ne ko ëpp na loolu, mais saaba yi nga xam ne fes nañu. Boo demee ci Ibn Abdul Barr taarixam ba daanaka andi na fa lu mu mat loolu. Ak imaam Suyuti benn bu mu taalif bu mu def tuddee ko Alfiya, Alfiyat imaam Suyuti ci wàllu hadis la, moom tudd na fa saaba yu bëree bëri bëri. Waaw, moom jàngkatu hadis bu ne war na koo jàng Alfiya imaam Suyuti, dégg nga, ndax moom lépp da andi ci hadis, hadis fa mu sosoo ak ñi ci bind Ak ñi ci jaar ba ci saaba yi, ku ci ne seen dund ak fa nga mujj, ba nga xam ne ak ki ci mujj faatu ci saaba yi andi na ko.
Hadis.
Waaw, Abu Tufayli la wax ni moom moo mujj àddina ci saaba yi, Abu Tufayli. Waaw, Anas ibn Malik nag moom moo jëkk a faatu Abu Tufayli 2 at. Waaw, waaye Abu Tufayli daal axiru man raha rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya, Abu Tufayli. Amir ibn Jarrah noonu la tuddoon, Amir ibn Wasila alaysi al-Hijazi, moom moo mujj ci àddina ci ñi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom wax na ni gis na raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yaxbilu ajalu aswad wa ana fi samaani min humri. Ma ne boobu, mu ni boobu moom mi ngi am 8 at. Boo demee Imaamu Suyuti andi na ko ci alfiyam ba. Waaw, te it daana wax ni man maay balu fett bi mujj ci tungaar bi. Xam nga tungaar, tungaar mooy mbuus gi ñuy def balu fett yi, arab di ko wax kinaana. Mag ñi buñ daan rab bi dañuy wax dañuy jël benn tungaar def ci bali fett yi. Mi ngi ciy junj moom, maanaam moom mujj ci saaba yi. Anas axiru samin fi kinaana. Mu ni man maay bal bi mujj ci tungaar bi, ndax moom mujj àddina ci saaba yi mboolem mu Abu Tufayl. Amir ibnu Jarrah, Amir ibnu Wasila, Amir ibnu Wasila la tudd, alaysiyu alhijaasiyu, axiru man raxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya. Waaw, moom Anas njëkk na ko génn àddina 2 at. Anas nag moom ku guddoon fan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon alal ak njaboot ak gudd fan ak dem àjjana. Mu ne ñett yëpp teg naa ci sama bët, ndax am naa 80 doom yoo xam ni ñaar rek ñoo ci jigéen, te gudd naa fan, romb naa 100 at. Xam nga yooyu teg na ci bëtam, te alal am naa ko. Mu ni benn bi moo des, te boobu laa gën a yaakaar mooy dem àjjana. Dégg nga, ñu continuer. Moo tax mu ni fu ñu yemoon, wa miraasu jaddi, foofu lañ de tawrisu aksara min jaddatayni. Mu daal di toxu nag jëm ci maam mu góor. Maam mu góor nag moom moo gën a tëradi ci miraas, ndax maam mu góor 8 anam dana ci doon na. Maam mu góor dana doon alal lépp, waaw, bu fi nekkee moom dong. Maam mu góor dana doon sulusu raxsumaal, mooy capital balaa kenn doon mu jël sulus bi. Dana doon itam sudus raxsumaal. Maam mu góor dana séddoo, mooy su fi nekkee ak benn mbokk day séddoo moom alal ji. Maamu góor dana doon sulusu baax yi, waaw, mooy su àndee ak ñeent mbokk ak ndey, su ndey jëlee cëram ba pare day doon sulus la des, sulusu baaxee. Dana séddoo baaxee, maanaam juróom-ñaari façon ba juróom-ñett maamu góor dana ko doon. Ndax moo tax Umar ibnu Xataab daana wax ne ajrahakum bil jaddi ajrahakum bi naar, ku leen gën a ñeme miraasum maamu góor rek moo leen gën a ñeme safara. Waaw, ndax moom dafa dansé, parce que du doon na benn anam. Moo tax kuy jàng miraas da nga ko war a xañtu ba xam anamam yëpp. Moom la ñuy jàng rek tey. Mu ne wa miraasul jaddi, miraasu maam mu góor ci wàllu baay, su fi baay nekkul, isan farata, gis nga ko, su wéetoo mooy moo fi nekk moom dong, su fi nekkee moom dong, fa loxoo ñal na ko ma almaalu alal ji lépp. Waaw, maam mu góor su ne ku deewoon bàyyi woo fi doom, bàyyi woo fi baay, bàyyi woo fi kenn, maam bàyyi woo fi mbokk moo bokkal ndey ak baay wala baay, maamu góor da jël alal ji lépp, benn ngoog. Waaw, isan farata fa loxoo ñel na ko almaalu kullu, wala xoo ñel na ko ba tey maamu góor ci wàllu baay, maxal wala di ànd ak doom asakari buy góor, aw maxa wala di wala mu ànd ak doom sakari buy ay góor, sudus sudus, dégg nga, su ànd ak doom mal wala di sakar, aw maxa wala di wala mu ànd ak doom asakari ba tey sudus sudus. Maamu góor su ànd ak doom ji góor sudus faqat, bàyyi woon naa benn, su ànd ak doom ji góor sudus faqat lay doon dem yoonam. Su ànd ak doom ji jigéen day doon sudus ba pare xaar maa baqiya, maanaam bu ñu joxee borom cër yi bu defee mu jël def ci poosam. Xam nga beneen ngoog, sudus faqat, sudus xaar maa baqiya, dégg nga. Moo tax mu ne aw maxa wala di wala di ma ngoog. Moo tax mu ne wala xoo ñel na ko moom maamu góor ci wàllu baay maxal wala di ànd ak doom asakare buy góor, aw maxa wala dil wala di, waaw, wala mu ànd ak sët bu góor ba tey.
Sudus sudus. Waaw, lu mu ci mën a doon, su àndeek doom ji góor sudus faqat, su àndeek sët bu góor it sudus faqat. Waaw, ñeel na ko ma wala di ànd ak doom ak sakari bay góor, a sudus sudus da nga koy xaddam. Aw maxa wala dil waladi, wala mu ànd ak sët bu góor ba tey sudus sudus faqat, su ànd ak doom ju góor sudus faqat, su ànd ak sët bu góor sudus faqat. Dégg nga ko li ci topp. Isa lam yàkkoon su fekkee ne ko fa. Waaw, fa in sarako. Waaw, ndem bokkaale ne mu ahadun kenn, mooy beneen anam bi, mooy su fekkee ne beneen mbokk moo fi nekk. Waaw, fa in sarako fa bi baana fa amma in sarako, ndem bokkaale ne mu ahadun kenn min ahli sihaami, ci boroom cër yi. Boroom cër yi nag xayrul ixwati, ñu dul ay mbokk yu góor aw axwaati wala mbokk yu jigéen. Su boobaa fal yu farat nañu dogal moom ñeel ko moom maamu góor sudus sudus ca alal ja, nañ ko dogalal sudusam mu xaar. Dégg nga, buñ ko dogalee sudusam mooy sixième bi, un sixième bi mu toog xaar. Dégg nga, moo tax loo ñeel sudus sudus mooy sudusu rasu maal lañ koy dogalal mu def ci poosam. Fa in baqee ndem des na sayun dara minal maale ci alal ja, gannaaw ba borom cër yi jëlee seen cër, moom it mu jël sudusam, borom cër yi jël seen cër, kaana nekk na loxo ñeel ko moom maamu góor lu ca topp la des.
Fa in kaana ma ahli sahmi.
Waaw, fa in baqiya sayun minal maali. Waaw, kaana nekk loxo ñeel ko ma ahli sihaami, ànd ak borom cër yi. Waaw, fa in kaana dem nekk na ma ahli sihaami, loolu moo ci tegu de, ixwatun ay mbokk, yaa ngi dégg de. Moo tax fa in kaana ndem nekk na ma ahli sihaami ànd ak way ma borom mbokk ixwatun ay mbokk, maanaam jinsu ixwat, jinsu bi la, jinsu ixwatun rek bu ko defee nakira jinsu la, maanaam làmb na asiqa aw li abbi sukooran wa inaasan. Bu boobaa fa in kaana dem nekk na maa ali saami ànd ak borom cër ixwatun ay mbokk, fal jàddu maam mu góor foofale de ñeel na ko ñeenti anam, ñeenti anam lay doon. Bu boobaa yaa ngi gis mu xëyaroon ku ñu tànn loola fi salaasati awjuhin, ci ñetti anam. Ñetti anam yooyu bu ci jëkk yàqu su mu jàpp ay ayu saalika bu mu ci moom afdalu moo gën loxoo ñel ko. Ñetti anam, ñetti anam yoon ima benn mu xaasamatul ixwati, mu séddoo mbokk ya. Séddoo mooy su fi benn mbokk ne wala ñaar, la gën ci moom mooy mu séddoo. Xam nga Seex Xalil moom dafa ni walil jaddi alxayru, walil jaddi ñel na maamu góor alxayru la ko gën a arrangé. Waaw, fii nag su fekkee ay mbokki kese ñoo fi nekk, day ja yàqu sa day jàpp ay saalika mu ci mu afdalu moo gën loxoo ñel ko ci anam yooyu. Ima benn mu xaasamatal ixwati, mu séddoog mbokk ya, ñu dogalal ko comme li ñuy dogalal mbokk, mooy su dee benn mbokk mu séddoog moom, bu dee ñaari mbokk itam mu séddoog ñoom, ndax loolu mooy gën a duun. Dégg nga, bu ko defee aw yàqu sa wala mu jàpp min raxsil maal ca bopp alal ja, mooy capital ba, ñu jox ko ci sulusam. Su fekkee mbokk ya bari na ba sudusam, su dee ëpp 10 mbokk jëm kaw, mu jël sudus moo koy gën a arrangé. Moo tax mu ne aw yàqu sa wala mu jàpp sudus aw sudus min raxsil maal ca boppu alal ja, mooy capital ba. Dégg nga, aw yàqu sa wala mu jàpp sulusu ma baqiya, sulusu la des, mooy maam mu góor fa mu àndeek ndey ak ñeenti mbokk. Foofu maam mu góor ba ndey jëlee sudusam, maam dafa ni jox leen ma sulusu baax yi. Xam nga 6 boo ci jëlee benn lu cay des juróom a ci des. Maamu góor ni jox leen ma sulusu baax yi. Ñu ni ko góor gi baax amul sulus, mu ne lal leen genn waayu sulus sotti ci masala mi. Ñu lal genn waayu sulus mooy ñett. Xam nga waxoon na la ca tombe ni ñett mooy gën jaa néew ci genn waayu sulus. Lu gën a néew ñett sulus mënu caa génn. Kon boo lalee ñett sotti ci juróom benn, 3 fois 6 18, ñu daal di jox ndey sudus bi. Xam nga dafa multiplier wu. Tey sudus bi tey 3 la, ah sixième mu 18 lu mu doon? 3, ñu jox ko 3, mu des fi 15, mu daal jël sulus bi, un tiers bi, mu des 10. Ñeenti mbokk yi ñoo ko bokk, mënuñ ko séddoo, ñoom ñeent lañ, ñeenti mënuñoo séddoo 10.
Tey foofu dafa tawaafuq, maanaam seen bopp yi dafa tawaafuq ak seen cër yi. Seen cër yi 10 la, ñoom 4 lañu. Su boobaa dafa tawaafuq ci nisif. Buñ nee loolu noo koy jëfandikoo, da ngay lal seen genn wàll bopp yi, mooy ñeent lañu, da ngay effacer ñaari mu des deux. Deux yooyu ngay lal sotti ci 18, muy ñaata?
20.
Déedéet, deux, deux fois 18.
Ah, deux fois 18.
Ah, yow ngay professeur.
36 lay doon.
36, waaw. Dégg nga?
Waaw.
36 la. Waaw, 36 yooyu nag, bu boobaa nag ñu doog a séddoo. Maam la mu amoon deux, day multiplier wu.
Day multiplier.
Waaw, day multiplier wu. Maamu góor amoon na cinq, day jël cinq.
Cinq, waaw.
Cinq yi 10 lay foofu doon foofu. Mbokk yu góor ya, ah.
Amoon nañ trois.
Amoon na, déet, amoon nañu 10. 10 yi day multiplier par deux, muy 20. Ku ne am cinq. Waaw, dégg nga? Moo tax miraas koy jàng da nga war a mën calcul de. Dégg nga? Moo tax mu ne sulusu ma baqiya. Waaw, ay yàqu soo mi rasil maal aw yàqu soo la mu jàpp sulusu ma baqiya, sulusa la des. Dégg nga? Su boobaa nag noonu lañ koy defee. Dégg nga? Li ci topp.
Aw sulusu ma baqiya.
Waaw.
In lam yakun maahu.
Waaw, fa in lam yakun, dem nekkul maahu ànd ak maam mu góor nag, xayrul ixwati. Xayrul ixwati du ay mbokk ba tey, jinsu ixwati la de. Dégg nga? Mooy mbokk yu mën a doon rek, jinsu la, mooy xeet. Bu boobaa ñeel na ko ñetti anam. Dégg nga? Benn bi mooy foofu moom maamu góor yu xaasi mu day séddoo ak xan benn mbokk. Dégg nga? Su fi benn mbokk ne li koy arrangé alal ji na ko def xaaj ci digg bi, mbokk mi jël benn, benn mu jël. Xam ne bu dee mbokk mel mbokk moom aw xat luhuma wala yemoo moom arba woon xawaati ñeenti mbokk, comme ni ma ko waxoon léegi. Bu dee ñeenti mbokk la, su ba moom bu dee benn mbokk day séddoo, bu dee ñaari mbokk itam séddoo ak sulus a jëm. Xam nga 3 millions, boo jëlee sulus bi du am 1 million.
Waaw.
Boo ko séddoo ak bokkoo ñaar nit ba tey 1 million foofu, séddoo ak sulus ñoo yem. Dégg nga? Moo tax aw at luxuma wala arbaan ñeenti mbokk. Dégg nga?
Adluhuma moom.
Yemoo ak ñoom arba axawaati ñeenti mbokk. Su boobaa foofu moom la fa gan moom mooy sulus bu baaxee. Dégg nga? Ba tey jël sulus bi mooy gën ci moom, jël sulus bi mooy gën ci moom foofa. Fa in saa doon ndéem ëpp nañu mu ñu moom mbokk yi nag, su fekkee ëpp nañu ci benn mbokk wala ñaar, waaw, fekk àgguñu ñeent daal, ñaar kese, bu boobaa mën naa séddoo. Waaye suñu ëppee ñaar rek jëm ñett, bu boobaa na laaj sulus. Moo tax mu ne awat lu ma arba xawaat. Dégg nga? Moo tax mun fa in saa doon ndéem ëpp nañu mbokk ya, benn ak ñaar, ah, mooy ñu nekk di ñett, bu boobaa fa loxoo ñeel na ko sulus sulus. Booba sulus mooy gën ci moom, ndax ñetti mbokk bu séddoo ñoom du bare le. Kon na laaj sulusam, sulus rasimal foofu. Dégg nga? Fa loxoo ñeel na ko sulus sulus min aslil maali, mooy min rasimal. Dégg nga? Lu ci topp.
Ma axawaati illa an takuna muxaasamatu.
Moom ila antaakoona ndere boo nekk na nag al mu xaasamatu séddoo afdalu di gën loxo ñeel ko ci gën sulus. Su boobaa na jàpp sulus wala ñu yemoo. Wala ixwatu mbokk lil abbi ci wàllu baay maxaxoo ànd ak maamu góor fii adami saxaay ci ñàkk ay saxiix, mooy saxiix ñu mbokkal ndey ak baay. Su boobaa mbokk yooyu ka saxaay ndax ndere niki ay saxiix lañu, ñoom ñooy yem. Ilaa fil mustarakati, ndere ci masala mustarak moom la moom mu ñu bàyyi ba ñu passé woon. Dégg nga? Su boobaa moom mbokk wàllu baay dafa mel ni saxiix de. Dégg nga? Mu continuer mu ne fa in tamaxoon dem daje nañu ñoom saxiix yi ak mbokki wàllu baay yi. Kon bu boobaa saxiix ak wàllu mbokk wàllu baay, kon a da dana lim ko a saxaa i saxiix ba li si ci ñi nga xam ni lil ab bi ñel na wàllu baay. Foofu la ñuy wax muhaadaat. Waa ji dafa dee bàyyi ku mbokkal ndey ak baay ak ku mbokkal baay ak maam mu góor. Saxeex boobu danaan frère am boobu ki ñu bokkal baay, kaay kaay ma compter la, ndax lu ko mooy rek maam dana jaar suñ kaw. Su ko defee ñu jox maam mu góor benn, jox saxeex benn, jox aqul bi ab bi benn. Su maamu góor demee nag mu ne ko indi, xam nga duma fi ne ngay doon. Waaw, loolu moo xam mu xaadaat. Moo tax xaadoo mu ne asaxa bi li si ci ka na ka ña xam ne lil ab bi ñel na wàllu baay.
Dégg nga? Fa mën a waxoo ñu tere ko moom maamu góor di haddim ci lim googo la tax kasaratu miraas bare miraas, ndax lu ko mooy su Abul mbokk ab wàkk wàllu baay bi ñëwul day séddoog benn saxee bi. Moo tax saxee bi woo doomu baayam boobu ni ko kaay kaay. Bu ko dee ñu maamu góor benn, saxee benn, mbokk la ab bi. Su maam demee nag mu jël ko ni ko hey, xam nga noo fi nekk nga ngay doon. Dégg nga? Miraas dafa bari ay kii de. Moo tax mën a xoo ñu tere maam bi haddi ci seen lim googu ñu ko lim saxee bi kasaratul miraas. Su ma kaanoo topp mu nekk moom ñoom saxee ya yu góor ya ah xu di gën a yey ah min hu ca dono boobule ca mbokk ca dono ba. Dégg nga? Sawaabu minhum min al ixwati labbi bi saalika ca boobule cër ba nga xam ne wàññil na ko ci maamu góor da koy jël ci moom. Lu ci topp.
Illa an yakuna mahal jaddi.
Mu ngoog ilaa an yakkoona ndare boo nekk na maxal jaddi ànd ak maamu góor uxtun mbokk as saxiixatun boy saxiix mooy mbokk mu jigéen wala ti ñeel ko aqun mbokk li abin ci wàllu baay aw uxtun wala mbokk mu jigéen li abin ci wàllu baay. Ah, dafa bari de. Aw aqun wala mbokk mu góor aw uxtun wala mbokk wa uxtun ak mbokk li abin ci wàllu baay. Su boobaa nag fa taaxu na jàpp moom saxiix ba nisfaha genn wàll ga. Moom bu boobaa dañ koy dogale nisif mi ma xasala ca la nga xam ne moo am. Dégg nga? Bu boobaa nag mu daal di jébbale wa taslimu mu jébbale maa baqiya la des ilayhim jëm ci ñoom. Dégg nga? Ilayhim jëm ci ñoom. Lu ci topp.
Wala yurba li axawaati.
Ilayhim jëm ci ñoom. Waaw.
Wala yurba maha.
Dégg nga?
Maha jaddi ila fi xaraa.
Ma ngoog. Nee na su boobaa misaal mu njëkk mi mooy maam mu góor la ak uxtu saxeex. Uxtu saxeex mooy ku jigéen ku bokk na ak aqulaa bi. Ah, su boobaa masala mi min xamsatin ci juróom lay wére. Su ko defee maam mu góor am ñaar, mbokk mu góor mi am ñaar, wala uxtu mbokk mi tam moom it am benn wala am benn. Su boobaa nag su ma tarjiw saxeexu alal aqli ab bi, saxeex bi daal di del ci aqli ab bi pour mu mottalil ko nisifam, mu mottalil ko nisif. Su boobaa nag mu ni juróom ah amul genn wàll. Bu ko defee fa ñu jël ñaar, ah lal ñaar sotti ci juróom, wala la ñaar sotti ci juróom lu mu doon 10. Bu ko defee fa taaxu su daal jàpp say xooti ko saxe ba nis fa genn wàll ga te mooy juróom. Maamu góor daal jël ñeent ya, mbokk ma daal jël benn cër ba. Cër ba ca des. Misaalu ñaareel bi ba tey mooy maamu góor la ak uxtu saxee ak uxtu laab bi. Ah, su boobaa mi ngi wére ci ñeent. Maamu góor day ñeel ñaar, mbokk yi ku ne jël benn. Bu ko defee su ma tarjo saxe ala lati lil abbi, saxe bi daal jëm ca mbokk wàllu baay ba, daal di jël lim ne ci loxoom mottali ko nisifam. Ah, bu boobaa falam yëpp xale lati lil abbi sayun. Misaalu ñetteel ba, maamu góor la ak uxtu saxeex ak aqu saxeex ak uxtu laab bi. Loolu nag mi ngi wéree ci juróom benn. Su boobaa nag maamu góor day am ñaar, mbokk mu góor ma am ñaar, ñaari uxtu yi ku ne am benn. Bu ko defee uxtu saxee ba daal di dellu ci ñoom ñaar nag ni leen mottali leen ma sama nisib bi. Bu ko defee mu daal di jël li nga xam ne moo nekk ci loxol mbokkam, benn mbokkam bi. Wa taxusu mu daal di jàpp beneen uxtu sax mu lesi bi yaddiha. Su boobaa nag daal di dellu si su ma tarju uxtu li abi alaaqiha, ñëw ci mbokkam mi daal di séddoog moom benn bi li nekk ci loxoom. Dégg nga? Mu ne bu boobaa nag ñu benn mu ne ko séddale ñett. Fa waaye ala salaat laa yin xasimu. Bu ko dee masala mi lu mu doonoon, masala mi lu mu doonoon juróom benn, juróom benn. Ah, boo lalee ñett sotti ko ci.
Ñett.
Waaw.
Juróom benn.
Waaw, wala ñëw 18 mu samaani asara.
Waaw.
Boobaa lay ci lay wére nag. Dégg nga? Mu ni walaa yor baa deful dogalal lil axawaati ñel ay mbokk maxal jaddi ànd ak maam sayun dara ci malaas.
Illa fi xaraa.
Waaw. Illa fil xaraa yi dara ci masala mu weex ma wax daa moom dégg masalam xaraa. Dégg nga? Moom lay wax ak dariya. Moom am na misaal, moom danañ ko tudd ci kanam. Wax daa moom dong.
Waraa yi mooy lan? Xaraa yi.
Xaraa yi mooy masala mu weex, maanaam dafa siiw comme ni pell Weex weex nekk ci jëwu fas ni mu fese, masale mi noonu la fese. Danañ ko leeral ci kanam. Moo tax man ilaa fi masalati ndax ci masala mu xam ne moom la ñu gën a xam ci ak dara wal xaraayiti mooy masalaam weex ma, mooy comme pell wala doobu ci jëwu fas. Bu boobaa foofu moom foofa dañuy dogalal lil ixwati wal jaddi, foofa dañ ko dogalal, moom danañ ko tudd ci kanam. Wa naskura dana ko tudd badaasa insha Allah taala. Kon te ñooy yem foofu, bu ko defee ñu kii ak boobu dafa am leeral tuuti.
Waaw, ñu ngi ko baax na, baax na foofu.
Waaw, wasalaam wa rahmatullahi wa barakatuh alayna wa aleykum.